Conscient, xaw ma lan moo ma dal, parce que waa ji daf ma doon topp ne ma naa ko jox sama bopp, ma bañ. Ma bañ. Léegi ñu dem ba à la fin dama amoon problème. Dama nekkoon ak benn waay. Ça fait 4 ans ba ñu instant bi ñu dugg ci 5 ans de relation. Man ak moom ngir ñu dund relation bu yàgg trop trop trop. Léegi nag sama yaay yëg ko, mu ne naa ko bàyyi parce que waa ji nekkul nit ku baax et tout. Mais man dama dëgëroon bopp parce que en fait man dama ko bëggoon.
Sa yaay lu tax mu ne du nit ku baax?
Je sais pas, nee na parce que waa ji yorul et tout, donc waruma nekk ak moom parce que waa ji yorul, amul ay moyens yoo xamante ne ni moom war na ma mun a yor. Donc te man waa ji dama ko bëggoon sincèrement. Léegi ma ne sama yaay bàyyi naa ko, après ma continuer di nekk ak waa ji si suuf. Man ak moom nag ñu dund relation bu yàgg parce que sama yaay avant mu may ne bàyyi ko, dafa fekk ne man ak moom déjà def nañ 4 ans de relation, mu may soog a wax ne naa ko bàyyi.
Te fekk jox nga ko sa bopp wala pas du tout?
Non, fekk joxaguma ko woon sama bopp.
Ok.
Léegi ñu dem ba ci biir, après ma ne comme sama yaay nee na naa bàyyi waa ji, naa ko bàyyi. Mais ma gis ma ne ko ñu xabtal ci waa ji, man mënuma ko bàyyi. Jour bi ma ñëwee dama koy bàyyi, jour boobu noonu laa gën a jàpp waay. Léegi man ak moom ñuy dund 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 ba ñu am 4 ans de relation. Après ma jox ko sama bopp, mais nag moment bu ma ko jox sama bopp, man j'étais pas conscient, xaw ma lan moo ma dal, parce que waa ji daf ma doon topp ne ma naa ko jox sama bopp, ma bañ. Ma bañ. Léegi ñu dem ba à la fin ma mujj koo jox sama bopp. Léegi nag man ak moom ñuy continuer di nekk, ñuy continuer di nekk, di nekk, di nekk noonu noonu noonu. Au début moom doon na protéger wu, en fait au début moom doon na protéger wu, doon na protéger wu. Mais ñu dem ba mujj gi mu bañ a protéger wu. Su ma ko waxee protéger wul, mu bañ. Su ma ko waxee protéger wul, ñu bañ. Mu ne ma vu que bëgg nga ma, bëgg naa la, lu ci mënti xew rek man dinaa ko assumer. Man tamit je me suis dit ok. Ñuy continuer di nekkee noonu man ak moom. Des fois may bañ nag, des fois dama doon bañ, ma ne ko mënuma nekk ak yow en tant que protégé woo. Des fois daf may woo ne ma mu ñëw seen kër, ma bañ, ma ne ko duma ñëw seen kër. Mu mer, mu mer, téye boppam. Man tamit tey jii man duma daw di topp ci ginnaawam comme xaj. Mu tey mu téye boppam, su téye boppam, su meree jour boobu noonu, lendemain bi su ma woowee nekk foofu noonu di excuser bi naan xam nga démb dama meroon et tout. Ma ne ko loolu sa problème la, yow yaa xam, man duma la forcer si dara.
Waa léegi luy problème bi, xarit?
Problème bi mooy instant bi dama nekk en état.
Pardon?
Dama nekk en état.
Dangaa ëmb ba si sa xàppataati?
Way li ngay wax.
Waa léegi?
Léegi instant bi dama ëmb. Léegi au début de grossesse ma wax ko ko, bi ma defee test ma wax ko ko, man ko dama ëmb. Après mu ne ma nañ yàq biir bi. Ma ne ko ñu yàq biir bi? Mu ne ma waaw. Ma ne ko pour lan ñu koy yàq? Yow yaa waxoon di nga assumer. Mu ne ma non, xam nga sa yaay dafa tàng, mère bu sévère la, su ko yëgee mën na demee ni demee ni demee ni. Ma ne ko yow yaa ne woon di nga ko assumer, léegi kay assumer ko rek. Mu ne ma non, léegi nañ ko dindi, léegi dinaa la jox garab bii nii ñu dindi ko. Ma ne ko fii duma fi jël benn garab di risquer sama vie, di dugal sama bopp ci ay tuuxi duna yoo xamante ne duma xam fan laa koy waxi jee. Léegi nañ ci ay noonu parce que man teelu ma xam ne que man dama nekk en état. Man teelu ma koo xam. Man su ma ko teeloon xam sax man dinaa mën a réagir, mais man teelu ma koo xam. Léegi nag ñu dem ba sama yaay yëg ko. Bu ko sama yaay yëgee mu ne ma kan la? Ma ne ko diw la. Mu ne moo def? Ma ne ko waa. Ma waxuma la woon nga bàyyi ko? Ma ne ko ma fen, ma ne ko bàyyi naa ko, xam na ma koy bàyyi la. Mu ne ma ah, ma ne ko waa. Mu ne ma diw ñoo fekk. Après ma woo. Léegi waa ji jékki-jékki rek indi ju koy doomeraam. Au début doon na def normal, bañ ñu dem hôpital, ma def écho, def ay analyse, def ay test et tout. Waa ji jékki-jékki rek mel ni ku daw ay responsabilité am. Waa ji du
Moom daf la waxoon nga yàq ëmb bi wala wax proposé wu la ko woon?
Proposé woon na ma ko.
Merci Khadija.
Ma bañ, ma ne ko duma ko dindi tey, duma ko dindi suba.
Ok, léegi après mu accepté.
Léegi après mu accepté parce que xam na ne moom la, moom xam na ne man ci moom rek laa yem.
D'accord, mu dem ba ci biir ba ñaata mois la commencé di kii trahir maf bi noonu?
Ba mu am 7 mois mu commencé di trahir ma.
Ok, sa septième mois léegi.
Sama septième mois ba instant bi maa ngi sama huitième mois.
D'accord.
Léegi waa ji commencé di daw ay responsabilité. Sama yaay ne ma naa wax ak moom, ma woo waa ji wax ak moom, ma ne ko li ngay def nii nga ne sama yaay su ma su la porté wul plainte, defu la dara lu jaaru yoon, man maa tax defu la ko. Yaa ngi dégg, defal sa bopp nit. Ma waxtaan ak moom si njëkk ak teraanga, waa ji ne ma waa dinaa la jox nga dem defa àggali sa visite bi. Ma ne ko waa baax. May bés may woo waa ji, waa ji bañ maa jël. Ma woo benn xaritam, ma ne ko diw la soxla, mu jox ma téléphone bi. Ma ne ko yow lan mooy sa problème, lan moo tax man ma lay woo nangu woo jël samay appel te nga xam ne dama war a dem visite? Mu ne ma parce que temps yi liggéey yu ma yoruma xaalis. Ma ne ko en liggéey yoo yoroo xaalis? Mu ne ma ne ko sa tuun googu nga koy sol di lekk ba suur, loolu noonu yoroo xaalis, ku yoroo xaalis dina wan ba suur.
Merci Khadija.
Sa location di nga ko fay, fi ngay tëdd dañ la koy lebal gratuit. Ma ne ko yëre yi ngay sol gratuit la, dàll yi ngay sol gratuit la. Mu nekk foofu noonu, nekk foofu commencé indi ay détails, ma coupé ko. Après sama yaay dem voyage quelques jours après mu ñëwaat. Bi mu ñëwaatee mu ne ma ndax yónnee na la xaalis? Ma ne ko déedéet. Après sama yaay mu ne ma wool yaayam. Man ma woo yaayam, ma ne yaayam sa doom, ma expliqué ko, ma ne ko sa doom dafa daw ay responsabilité am, nangu ma jox ma dem visite, nangu ma jox xaalis.
Léegi Léegi finalité bi Collé wax sauter détail, appel yi dafa bëri, s'il te plaît.
Ok, léegi finalité bi nag mooy waa ji dañ koo porter plainte tey. Sama yaay du ko dem porter plainte tey. Nen nag da koy yóbbu plainte bi jox ko ko pour ñu mais man instant
Pour ñu régler cas bi daal waaw.
Waaw, pour ñu régler cas bi parce que déjà waa ji sama yaay mosu ko bëgg. Léegi nag man li ma jaaxal mooy bu xasee ba porter plainte waa ji ba waa ji jël ay responsabilité parce que man je sais pas Ndax dina xaw ma ndax man dina nangoo jël ay responsabilité am ou pas.
Merci, Ndeva. Yóbbu ko fële rek ma chérie, demal tribunal, luñ la may nga jël. Tenter sa chance rek, de toute façon tu n'as rien à perdre.
Sama yaay dañ neen da koy porter plainte. En plus sama yaay dafa demoon voyage fan yële ne bu mu ñëwee démb la ma koy soog wax, mu ne ma dem naa si ñetti sëriñ yoo xam ne dafa demoon côté Casamance, mu ne ma dem na si ñetti sëriñ yoo xamante ne dañ ko ne man waa ji daf ma liggéey.
Ma chérie, ñaataat nga am?
18 ans.
Bon, déjà doo mineur. Moom porté wul plainte parce que dañ koo sàkk wala des trucs comme ça de. Merci beaucoup Khadija. Khadija, merci ma chérie. C'est pas que loolu lay porter plainte de, day porter plainte pour waa ji jël responsabilité am, moom loolu la bëgg. C'est pas ba xam plainte boobu am na, mais c'est bien ma chérie, en tout cas tu n'as rien à perdre. Yóbbu ko mu assumer parce que bam la doon tëddee dafa neex. Yóbbu ko ma chérie, yóbbu ko yàgg sa yaay, lu ngeen am ngeen jël.
Sama yaay di porter na ko plainte tey. Léegi moom li ma si jaaxal, léegi moom li ma si jaaxal mooy est-ce que waa ji dina nangoo jël ay responsabilité?
Waa c'est bien.
Mais man doomeraam ji après man su ma fe su ma amee sama bopp ba pare, kii dama ko bëgg a fay borom.
Man la safee làmmiñ ah.
Kii dama ko bëgg a fay borom parce que kii lu ma souffrir ndax moom yëpp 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 yëpp, man dama ko bëgg a fay borom.
Collé, yow accouché goo, yow amagoo doom, yow il ne se passe absolument rien du tout. Yow doom ji ñëwagul, dara ñëwagul. Collé, yow yaay xalaat yow dem di venger wu ci waa ji te yow waa ji assumé gul sax ba yow ngay xalaat. Mais Collé mi kum yab yow?
Non, moom assumé na, moom assumé na, moom assumé na carrément biir bi moom la tey bu ñu demoon kanam.
Bu assumé woon, yaag sa ndey du ngeen ko yóbbu si yaag sa ndey laay wax, yaag sa ndey du ngeen ko yóbbu tribunal ma chérie. Bu doon assumé na, yaag sa yaay ji, sa yaay kon coono gi mu nekk nii yëpp doo ko ci dugal parce que coono gi yaa ko ci dugal. Ah waaw, ku xamul buur saay na, dañuy wax ak moom neneen parce que Collé mi je sais pas ba xam moom ay nagam jësi nañ seen biberon. Lii mooy lan? Yow waxoo fi léegi ne waa ji assumé wul, loolu moo waral sa yaay dem porter plainte. Yow waxoo ko fi léegi ngay daaneel, pareegu ma ci wax ji nga ne ma léegi waa ji assumé na. Lan mooy li waxal benn wax nag Collé, yaa ngi bëgg a tourner sama bopp bi nag.
Non, moom nangu na ni carrément que ni biir bi moom moo ko moom. Génne xaalis bi si boppam la bañ.
Génnee xaalis bi la bañ. Léegi looloo tax ngeen yóbbu ko tribunal parce que génnewul xaalis, ah.
Léegi moom génne xaalis ci boppam lay bañ, te sama yaay nee na moom du fayal koo xamante ne ni pattul laaguwul, mi ngi fii, mi ngi ci jàmm ak salaam, moo ko tey. Loolu moo tax moom mu koy dem porte plainte.
Léegi bàyyil ba lii réglé wu ba pare, ñu doogay xool ban stratégie la ñuy teg, dégg nga?
Dinaa ko fay borom de. Te man en plus, man lan laa bëgg ma comme genre su ma demee ba accoucher, man bëgguma mu gis xale bi.
Wàccal.
Xaw ma sax, man damaa ñëw sonné, mu tijji rek, ma xale bu jigéen bi sax moo ma tijjil nag, ma taxaw di ko xool parce que mënu ma woon sax génnee benn mot sama gémmiñ.
Da ngaa choqué.
Mënu ma woon wax benn mot, ma taxaw di ko xool. Quelques secondes après, ku góor ki ñëw fël man tamit si ginnaaw, ñu taxaw di ma xool, ñoom ñaar ñuy xoolante. Man nag dama nekk ni ko xam ni dama bëri wax, mën coow, mën histoire. Mais ce jour là xaw ma la moo ma dal, mais j'ai même pas pipé mot.
Choc day def noonu, ma chérie, choc day.
Ma jox ko numéro waa ji. Bu ñu daan am problème sax, moo ko daan lijjanti et tout. Man dem naa ba ni damay à chaque fois ñu am problème yu metti, dama naan damay génn si ko góor gi. Mais moom à chaque fois dañ naan ma non non, toogal, t'as la chance nga am koo xam ne bëgg na la et tout. Parce que man depuis que ma commencé dugg ci affaire relation yi, dama mës a am ay affaire de trahison et tout. Dama ko tàmm. Léegi le gars mu ñëw, mu wan ma loo xam ne musuma ko gis ñeneen ñi, je voyais en lui du sérieux et tout. Léegi le gars ku góor gi ñëw na fii nii, ñëw na Sénégal, man ak moom ñu nekk foofu noonu ak sama copine bi tamit ci vacances yi. Léegi après moom moo njëkk a ñibbee. Après sama copine bi dem, entre temps Yàlla defal samay mbir, man tamit ma ñëw fii nii ma lay woowee. Léegi ñuy dox si dernier mois yi, des derniers 6 mois yi nii, laa commencé gis changement si ko góor gi. Il ne m'appelait plus. Sama message da daan toog ba heure bu ko neex mooy tontu. Mënoon naa ko envoyé message 8 heures du matin, mu toog ba 22 heures de doog ma tontu. Léegi man tamit, comme que benn xarit la ma Yàlla dénk, ma message ko, wax ak moom, mu ne ma peut-être dafa occupé wala dafa am problème et tout. Essayer nga comprendre ko. Moom muñ loolu, muñ loolu, mënatuma ko muñ. Après ma wax ko sama mag bu jigéen, sama mag bu jigéen ne ma ah, góor ñi de mooy loolu noonu. Mais après moom expliqué na ma sax, sama mag bi ni mu waxee, xam naa ni am na lu mu soupçonné, mais dafa doon bañ a wax bay dugg si biir, parce que man ku wax rek damay dal sa kaw ndax ku góor ki bëgg bi ma ko bëggoon. Léegi man j'ai pris la décision moi-même, ma ne damay dagg bi, ma dem fekk ko foofu mu nekk Italie. Mais bis imaginer ba ma demee ci biir ci appartement am, que ma fa fekk ñoom ñaar.
Xanaa sa copine ñëpp ko imaginer, waaw.
Ma fekk ko foofu noonu, te li ma leen fekkee, fekk ma ko ci kawam, fekk ma leen ñuy def dara, mais dama ko fekk ci biir appartement bi, moom mu woddoo serviette, ku góor ki il était en caleçon, torse nu.
Oh.
Xaw ma sax, man damaa ñëw sonné, mu tijji rek, ma xale bu jigéen bi sax moo ma tijjil nag, ma taxaw di ko xool parce que mënu ma woon sax génnee benn mot sama gémmiñ.
Da ngaa choqué.
Mënu ma woon wax benn mot, ma taxaw di ko xool. Quelques secondes après, ku góor ki ñëw fël man tamit si ginnaaw, ñu taxaw di ma xool, ñoom ñaar ñuy xoolante. Man nag dama nekk ni ko xam ni dama bëri wax, mën coow, mën histoire. Mais ce jour là xaw ma la moo ma dal, mais j'ai même pas pipé mot.
Choc day def noonu, ma chérie, choc day def noonu.
Dama ni pat di leen xool. Après nag ci laa génn foofu, ma dem fexe ba am fekk man Italie tamit am naa fa yeneen connaissance. Nekk ak ñoom le temps que ma lijjantiwaat, ci laa ñibbisiwaat. Mais ba tey jii nii waxuma ak ñoom benn mot, histoire ma, xuloowuma, xeexuma, dama ñëwaat comme si de rien n'était. En fait amuma sax métit.
Ndeysaan.
Xawma man.
Bul jooy, ma chérie, massa.
Non, jooyu ma sax de, juste que j'ai pas les mots rek.
Ah, ma chérie, gis nga xarit moom c'est rare nga gis xarit. Du ma ne amul de, si xarit am na, xarit am na de. C'est rare rek nga tombé ci ku mat xarit. Ah, d'habitude da ngay ànd ak nit sax muy méfier wu ci yow. Kon xam nga ngay méfier wu ci man, may méfier wu ci yow, xam nga foofu xaritoo du fa am. Waa affaire yaa ngi noonu. Yenn saa yi nag yow ci sa bopp nga wóolu nit ki, yenn wóolu yooyu ba voilà, nit ka jam la paaka ci sa digg ginnaaw gi mbaa ci sa yaxu bu naanees bi la koy jam, mu metti lool nag. Ah, mu metti lool si.
Problème baa ngi ni, kooku lan la? Xarit petit ba grand la wala?
Petit ba grand, on a grandi ensemble, man ak moom, maanaam suñu yaay yi ñoo nekkoon nekk ay xarit, ñu dem nekk maanaam voisin moo ñu boole.
Loolu weesu na xarit, loolu ay doomu ndey ngeen.
Voilà, ñoo sama yaay, d'après l'histoire, nee na ñoo bokkoon crèche bi ñu daan nekk, ñoo màggandoo école, classe sax ñoo ko daan bokk.
Weesu ngeen ay
Man awma lu ma ko bañal parce que ñoom seen famille, maanaam amoon na si jamono yoo xam ne toll nañ ci ay situation yoo xam ne au lycée man maa daan jël sama argent de poche ma koy séddoo ak moom.
Gis nga ma chérie, yow moom gore nga, moom mooy doobaraam ji, waaye gis nga yow moom Yàlla daf laa bëgg.
Bu daan
Yow Yàlla dalaa bëgg parce que mënoon nga dem ba sëyeg waa ji, sa xarit bi di la tromper ak sa jëkkër, foofu la doon gën a métti, ah. Parce que après Yàlla boo ci am jur équipe nationale ak ñi toog ba jaaxle di xaar, day métti, yéeg tribunal, dem tëy fii mbokk yi, waaw, day mel ni marché bu tas daal, day rëbëjoo. Foofu la doon gën a métti, waaye xam nga fii trahir nañ la, teg nga ci sa bët, mën ngaa rocceeku tranquillement. Bàyyi leen ñoom ñaari doomaraam yooyu ñu xool fu ñuy mujjee. Ñoom ñaar ñëpp ay doomaraam lañ kay, bàyyi leen ñoom ñaar ñu xool fu ñuy mujjee rek.
Bu fekkee jullit laa di te yàgg naa def lu baax lu neex Yàlla, yal na ma Yàlla àtte ak ñoom.
Yal na la Yàlla ñaan ko sa xol, ma chérie. Ñaan yi day dal, façon ñaan yi day Yàlla da koy réaliser, barki rasulillah. Ñaan ko, tibb ko sa biir xol. Jar na sax bu yeboo ne ñëpp ne dangaa da. Waaw, man moom je suis rancunière. Si ba ma ko doomaraam jële defee dama bon defuñu ma bii, mais xaw naa niroo, dama koo ñaanal lu bon te da koo dal. Yow it ñaanal Yàlla, bu ci bañ ba julli ñaan Yàlla. Waaw, dañ laa tooñ, ñaanal Yàlla, Yàlla def leen lu xasaw. Mu ngi noonu, bu leen baal.
D'accord, merci.
Courage ma chérie. Copine yi dañuy def moo tax ay copinage yooyu andi sa biir kër, dugal sa biir. Am na ñoo xam ne dof lañ, dañuy sëy lépp ñu wax ko seen copine, même bu dee copine petit ba grand lañ, dangay am limite, xarit.
Bu ma lay woowee mooy démb dama àndoon ak samay xarit, ma dem dawi kankurang.
Waa.
Léegi
Kankurang mu ngi am ba léegi. Keroog laa gis benn xale kankurang, yaayam di ko dóor, dama ree ba tëdd. Ñëwal, waa.
Léegi après bu ñu demee nag, si laay déggante sama copain bi. Léegi mu ne ma foo nekk, ma ne ko maa ngi nii ànd ak samay xarit.
Ñaataan nga am, ma chérie?
Man 24 ans laa am.
Ngay daw kankurang, ok, kon yees ñëwal.
Ah mais kankurang dafa neex de, may bi.
Waa, ñëwal, billaay dëgg la.
Léegi nag buñu demee ba kankurang yi jeex, ñu ngi déggante normal. Léegi si la ma wooyee, mu ne ma foo nekk, ma ne ko man maa ngi ci kankurang ñu de, mais ñibbeegul. Mu ne ma foo ñibbi nga tàggu ma, ma ne ko waa.
Ok.
Si laa ànd ak sama benn xarit, vu que man damay xëy dem liggéeyi. Te fu may liggéeyee ak fu ma dëkk dafa sori. Te bëgguma woon tàdd, ma ne xaaral ma dem fanaan sama kër copine bi, su ma xëyee ma dem liggéeyi, sorewul ak fu may liggéeyee. Léegi man bëgguma woon moom boo xam ne sama kër copine bi laa dem, ndax su ma defee loolu daf may xas chaque instant, naan ma waroo def loolu, dangaa war a fanaan seen kër yooyu noonu. Léegi bëgguma woon nag moom bu xam loolu. Léegi si la ma woowee, mu ne ma yow foo nekk nii, ma ne ko man ñibbi naa de. Mu ne ma lu tax ba nga ñibbi tàggoo? Ma ne ko dara, dama sonnoon rek, en plus fii wóorutoon ak kankurang, mun naa am ko sama téléphone.
Ok.
Mu ne ma waa baax na, après ci kanam ñu déggoo. Après si laa toog à peu près 30 minutes yooyu, mu ne ma foo nekk, ma ne ko maa ngi nii tëdd naa. Mu ne ma maa ngi seen buntu kër. Ma tiit nag, si laa ko waxee ma nekk ma suñu kër de, maa ngi sama kër collègue bi, fa laa fanaan.
Waaw.
Si la meree nag. Bu mer, mu ne ma baax na, bu coupé. Bu mu coupé nag, si la toog ay à peu près 5 minutes, si la ma message, mu ne ma yow nag bett nga ma. Mais bu ma woowate. Si la ma wax loolu. Léegi man nag si laa toog, tontu ma ko, tontu ma ko ba fajar ma xëy ma message boobu ba tey tontu ma. Léegi ma doon laaj ci conseil loolu, loo ma si conseil daal.
Loo bëgg ma conseil la ci lii, ma chérie? Danga kaa fen que sa copain bi ba ngay wax la xam ne li ngay wax du dëgg.
Waaw, mais man loolu ma ko wax kay jarul buy ñëw mu naan day merci loolu, man lu ma ko wax ne
Lu tax ba du mer, ma chérie? Dangaa fen, bul fàtte ne dangaa fen nag, Collé, li nga wax du dëgg.
Waaw, mais man defuma dara lu ay, dama doon bañ bu xas ma rek ñu am problème, loolu laa si doon bañ, loolu moo tax ma def ko.
Ah mais def nga ko kay, ma ne ko def nga ko kay. Ah Baal ko àq rek, xanaa am solo.
Baal naa ko, message naa ko, dama tontuwul.
Bàyyi ko ba mu giif def instant yi dafa mer, bàyyi ko ba mer bi wàcc.
Léegi yow gisoo ma dem këram comme ça, ma dem foofu noonu, ma toog, ma baale ko. Man moom xam naa maa tooñ.
Demal. dëgg la.
Loolu moom du Ma ko wér.
Non, yaa tooñ moom, demal, demal këram nga baal ko àq. Léegi boo fa demee nag ba mu dàq la nag, bu la dàqee, ma chérie, boo ñëwee toogal nag nga lem sa geen nag.
Baax na.
Ah, lemal sa geen parce que doo ko baalu àq fii ak 10 ans nag. Wax dëgg Yàlla, yaa tooñ, c'est vrai. Mais Waa kay, boo demee foofu nag nga bëgg a waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga, baalu ko àq, mu ne du la accueillir, melal ne seet bu ñuy gunge jiitul rek, nga dem seen kër toog xaar ñu yeewi la.
Ah, loolu kay du ma ko def moom. Waaw.
Waa kay.
Ok, merci.
Allez, de rien. Kii nee na ko bul dem, kii boo ko nee bul dem, xanaa yow nga bañ a dem, waaye moom day dem.
Damay xaw a fatt moo tax.
Ok.
Léegi sama yaay génn àdduna, maa nekkoon, maa nekk caata.
Merci.
Wax dëgg fa Yàlla, maay doom bu génn sama waajur ñëw Europe. Ñu juróom benn lañu, ñetti jigéen, ñetti góor. Sama yaay nekkoon sama xarit, la ma liggéey bokk ko ak moom.
Massa.
Waaye bés ma am jëkkër ju baax. Sama jëkkër daf may fóotal, daf may raxasal, daf may bale, nekk sama xarit. Dama sax mën naa ne sama jëkkër sama seex la.
Ndeysaan.
Ndax ma ngeen ba 10 ans. Ma amal moom ñetti doom, ñaari jigéen ak benn bu góor. Waaye li ma metti mooy sama yaay dafa génne àdduna, samay mbokk abandonné ma, surtout samay mag yu jigéen. Ñaari mag yu jigéen yi ma am ñoo ma ginnaaw. Sama mag bu góor bi sama taawu yaay. Bi may am 12 ans, 10 ans, 12 ans la xale bu góor bi di dugg di jaay yàmba, di dugg kaso di génn.
Non.
Ma ciy daw ak sama yaay, ñu siy daw, ñu siy daw, ñu siy daw. Maa bés leen rek ma naqari. Léegi laa jóge sama oto, dama am choc, ndax dama lee sama biir xol. Sama yaay bu dee léegi am na 3 at.
Massa.
Waaye ba tey moo génn sama biir xol sax, dama jooy ba bëgg sama oto bi ci pot de club, oto bi yàqu.
Massa.
Li amul gën a metti nga am say doom nekk Europe, nekk sa caatu yaay, say mbokk yëpp abandonné la. Ndax lan dafa réew, ndax lan sama yaay moom la gënoon a bëgg, ndax lan sama yaay ci kaw la ko tegoon, ñu abandonné ma. Damay am lu ma tax rek sax bàyyi ba dama dugg sama néeg jooy, woo sama yaay ba sonn, jël numéro bi xool ba sonn. Léeg-léeg ma dem appel, du ma gis, ma jël photo yi teg di xool, di woo sama yaay, du ma wuyu. May wax ne nañu fonk suñuy waajur, waaye mais si man aw ma conseil, aw ma ko ay conseil. Sonn naa te ko bii ma nekk ak samay dëkk sama ñoo fi nekk, sama papa mag la.
Massa ma chérie, yow lan moo tax exactement du nga ne, n'est-ce pas, Yàlla jëkkër ju baax la la may?
Jëkkër ju baax la ma may, mais lépp nga mën a waxtaan ak sa jëkkër mais
C'est vrai, mais say mbokk lan moo tax ñoom faalewuñu la, nga bëgg coûte que coûte ñu bàyyi la xel? Je sais pas le pourquoi nga bëgg coûte que coûte rek que say mbokk nekk ak yow te ñoom bëgguñu loolu.
Xam nga dafa def nga am sa mag, problème boo am woo nga waxtaan ak moom, du la conseil comme la sa yaay doon conseillé. Sama mag bu jigéen bi si gën a mag, ñoom ñëpp dañ maa bloqué te dafa ma leen waxu ba leen.
Dañoo jékki-jékki rek bloqué la nii, loolu c'est bizarre, ma chérie.
Barke Seydina Mohamed, jékki-jékki rek bloqué. May dégg ay rumeur ñu naan dafa réew, parce que dafa amoon bi sama yaay di feebar ba sonn, daf ma woo ne ma diw, ma ne ko naam, mu ne ma après kay comprendre, sonn naa. Di wax ma ci di wax rek, di ma ci di wax rek, sonn naa. Bis bu ma tënee naa la expliquer, après kay comprendre. Ok, yooyu nag moo leen naqari ne sama yaay bi muy feebar, lu mu xam man lu ko wax, lu mu xam man lu ko wax.
Complicité bi ngeen amoon sa digganteeg sa yaay, loolu dañ la jalousé woon.
Ba pare dañ ma daan teg bi si ordonnance, ordonnance bu nekkee sax 5000 francs, dañ daan ma 15 000 la may yónnee. Ma seen na mu dëj bi dañ ma say teg, dañ ma say teg dil. Dañoo yaakaar ne man seen wërsëg man dama ko jël. Ndax maa mujjee judd moo tax te Yàlla xéewal ma man doo mel ni sama yaay ju man doog ma si génn.
Man de ma chérie, je sais pas ba xam peut-être li nga ñëw ci internet bi la, mais je pense que ne am na loo xam ne peut-être waxoo ko, loo xam ne xew na seen diggante.
Parce que même bu fekkee jalousie, xanaa nag ñoom sa yaay du gaañu nii rek ñoom ñëpp ñu bloqué ndoo la. C'est trop bizarre, c'est bizarre. Man ça rentre pas dans ma tête, je sais pas.
Ak yal naa fekk sama waaju si biir bàmmeelam yaay bàmmeel ak yal naa ñàkk sama njaboot kii ma am ak sama.
Attends, sa yaay dafa gaañu rek ñoom ñu bloqué la.